Économie, jàppal ne exportation yi nga xamante ne réewum Sénégal ñu ngi koy amal dafa chuté à 50 %, parce que au début ça a été à 8 milliards, 824 milliards virgule trois, dafa daal di wàcce ba 412,7 milliards. Mu doon loo xamante ne, xam nga, boo jëlee 6 mois ci ginnaaw, agence yi nekk ci àdduna bi yëpp, seen taux de notation bi ñu doon def, ça a été des dégradations extraordinaires yoo xamante ne en défaveur du Sénégal, ba nga gis yenn ci ay pays sax ñooñu gënoon avancé économiquement ci wàllu li nga xamante ne réew mi noonu lay doxee. Naka nga jàngatee li nga xamante ne, parce que ab réew bu fekkee exportation yi dañuy nërmeelu, loolu catastrophique la, alors que Point Actu, j'espère bien, dikk na ci def ci li nga xamante ne mooy ab taxaw seetlu. Lan moo si sa jàngat? Am na benn journal bu ci dikk, si je ne me trompe pas, peut-être ma wëral la ko en attendant may dikk.
Am na, xam nga, waaw, wëral ma ko après ñu ñëw ci. Xam nga, loolu duma ci sori. Xam nga, ñun ñëpp xam nan situation économique bi nga xamante ne si réew mi mu ngi koy dund, c'est marasme.
J'espère c'est Libération.
Économique bi nga xam ni ñu ngi koy dund. Mu nekk loo nga xamante ne si metti na. Te man je pense que les Sénégal ñu ngi préparé seen bopp, xam ni maanaam réew bi dina gën a metti. Lii moom teeñ la rek, yéen bi ñëwagul.
Yéen bi ñëwagul.
Il faut s'attendre à tout. Bala maa dee nag ñu naan la réew mi mu ngi dox parce que ñu ngi fay ay salaire. Ñaata réew ñoo fi nekk di fay ay salaire boo xam te réew mi doxul? Dañu waxante dëgg, Cheikh. Maanaam ñaata réew ñoo fi nekk di fay ay salaire te seen ay réew dox, ay Libye, yeneen ak yeneen, te ñu ngi fay seen ay salaire, te taxul seen économie mu ngi ni kàq-kàqaral, bougéwul centimètre. Loolu moo daal li nga xamante ne si moom moo nekk.
Ñàkk a fay salaire moom, nguur yéeseewul noonu xanaa.
Non.
Ñàkk
xam nga ñoom, maanaam ñenn ci ñoom ñoo laan réew mi ngi dox parce que maanaam ñoom jàpp na ne fekk ñu ngi say fay salaire rek réew Ñoom loolu lañ jàpp.
réew maa ngi dox. Doy na waar.
Léegi nag moo nekk ñi nga xamante ni si wax dëgg Yàlla, Cheikh, xamuñu dara ci le bon fonctionnement d'un état, moo tax ñu naan la ñu ngi fay salaire moo tax réew mi ko dox. Léegi La Tribune, yaakaar naa moom moo ci ñëw, mu ni les exportations du Sénégal passent de 825,3 milliards à 412,6 milliards de francs CFA, une chute de 50%. Alors kon Cheikh, jàppal ni li nga xamante ni si moom moo nekk les principaux produits exportés sont l'huile brute de pétrole, l'or non monétaire, les produits pétroliers raffinés et les poissons frais de mer. Les principaux clients du Sénégal sont le Mali 17,5%, la Suisse 13,9%, les Pays-Bas 12,3%, l'Italie 11,% et la Chine 11,2%. Lii moo nekk li nga xamante ni ci Cheikh daal dina am. Alors maanaam li ñu waroon def mooy que ni tey dana waroon ne les exportations du Sénégal, Cheikh, am na benn hausse de 50 %. Normalement bu doon ci régime laa mu ngi liggéey.
20 %.
Mu ngi, malheureusement c'est ça.
Ils n'ont pas atteint les 20 pour cent.
Waa léegi Cheikh, ñii est-ce que ñu ngi liggéey? Yow heure boo xëyee te yaakaar naa, si je me trompe pas, rapport bi waa ANSD ñoom ñoo ko def, te ANSD ku ne xam na ni ñoom moom doxewul seen taani bakkan, li ñuy dox mooy li nga xamante ni moo nekk dëgg. Léegi nag da nga gis ñenn ci ñoom ñoo xam ay ñu ñëw bëgg ñoo manipuler naan ñu waaw demewul noonu ANSD tem ñu ne ANSD diw moo koy liggéey lool. Gaaw nañ ci trop seen chroniqueurs yi. Aka ju cee gaaw ci diw diw koy.
Mbaa duñ ci tuumaal Pape Malick?
Non, gaaw nañ ci tem ñu ni Pape Malick moo def, tem ñu xëy fi ñu ni Pape Malick moo def rapport, alors Pape Malick mu ngi këram toog. Xam nga, c'est pas, sont pas sérieux. Xam nga li nga xamante ni si moom bu fi kenn ñëw naan rapport bi diw moo ko def. Waa ANSD ñoo def rapport te gëm naa ne ANSD ñoom duñu waxee li nga xamante moo nekk seen bakkan. Léegi seen mën doole ci réew moom dañ nañ la. Actuellement dañu am benn chute de 50 %.
50 %.
Cheikh, là wax nga ko sànq, c'est catastrophique. Là c'est un désastre, c'est un désastre vraiment. Léegi nag est-ce que Sénégal mën na continuer di dundee nii? Kan moo wax ni 50 yi fii ak 2027 wala 2028 du wàññeeku, du gën a chuter? C'est la grande question. Léegi nag ñun la suñu exportation dafa wàññeeku ba 50 %. Ñi takk seen ay rajo naa nguur gi mu ngi liggéey ak di doxut ak di doon toog muy dox ak toog mu dem muy deñ ak dañu gërëm Seydina diw ak xudd bi su nóoree ni ci caaxaan ngeen nekk. Travailler ce pays et arrêter ce bavardage inutile. Benn business mooy que ni ñoom nañu jël conseil yi nga xamante ni si ñenn ci économistes ñu ngi koy joxe, que soit mu nekk les Madana Kane.
Wala ñi nga xamante ni moo nekk lay Amadou Thiaw ak ñeneen, parce que aussi ñoom, quoi qu'on peut dire, au moins ñu ngi jéem a apporter li nga xamante ni si moo nekk ay solution ci yenn jafe-jafe yi. Comme yéen nee ngeen da ngeen am 4000 cadres, te ñun xam nañ ni 4000 cadres yooyu, wax dëgg Yàlla, amaluñ njëriñ Sénégal. Loolu ñun xam nañ ko. Léegi nag, parmi ces 4000 cadres yooyee, amuñu ay économistes yoo nga xamante ni, Cheikh, mën nañoo am ay xalaat wala seen livre solution bi amu leen benn partie fu ngeen fi bindee li nga mën moo nekk situation économique bu tolloo fi naka ngeen war a def. Comme amu leen ko, Cheikh, jël leen ay conseils yi nga xamante ni si moom moo daan kan jox nañ ko ngalla, ngeen wàcce seen bopp, ngeen utiliser ko ngir redresser ce pays rapidement, parce que aussi le Sénégal en a besoin. Cheikh, mënuñoo nekk ci régime bu nga xamante ne si heure bu ñu toogee xam nañ ni amuñu lu ñu def, dëkk bi mu ngi ci ay jafe-jafe, Cheikh, ñu génn mbilim la ci def conférence de presse, accusé ku fi nekkoon, dédouaner seen bopp, setal seen bopp, des gens yoo nga xamante ni si ils sont chefs de tout, mais ils ne prennent jamais leur responsabilité. Maanaam ils sont chefs de tout mais responsables en rien du tout. Lii la ñu Yàlla jagleel. Léegi nag, su loolu amee, le Sénégal dëkk boo xamante ni si nee nañ lu bi fi ñu di jógee, tous les signaux étaient au vert. Yow nga ñëw dans l'unique but, notez bien, de ternir l'image de quelqu'un, de diaboliser et d'accuser quelqu'un, Cheikh, tax nga mettre à nu la République, tax nga traiter l'administration de faussaire, tax ñi nga xamante ni si moom moo nekk les investisseurs, les partenaires, les bailleurs, kenn nangootul, kenn wóolatul bay ñëw di investir ci li nga xamante ni si moo nekk réew mi. Nga dugal ñu ci ak tooxi doon nga dëkk mu ngi au quatrième sous-sol, ndekete kenn dugaluñu fa, yow yaa ñu dugal ci quatrième sous-sol gi. Ñiy wax noppeeguñu, Cheikh, mbirum nga ñëwaat xam ne dëkk bi metti na, amoo noo def te faaw nga créer benn communication, nga ñëwaat nga ne ñu contrat minier ak gaz ak nangam ak nangam ak nangam. Xam nga xanaa yam te heure bu ñu waxee, am na yenn kàddu yam te heure boo ko yëkkatee, Cheikh, heure boo génnee mbóot yi nga xamante ni si moo nekk sa kër, nit ñi dañ lay daw, dootu ñu bëgg a ñëw sa kër. J'espère que tu as bien compris.
Yenn kàddu yi boo ko yëkkatee.
Maanaam heure boo toogee bëgg a génn sa ay mbóot, sama kër dafa kii, dafa salte, dafa am ay mbóot, dafa xeeñ, dafa di, dafa nangam ak nangam. Maanaam lu salte, lu xasaw, lu kii, lu nga dul ko sa biir kër. Maanaam Cheikh, yow kër gu salte doo fa dem, kër gu xasaw doo fa dem. Maanaam noonu laa la mën a expliquer mbir mi nga comprendre ko, ñoom ni ñuy def réew mi ak ni nga xamante ni si moom moo nekk di am. Léegi nag, est-ce que yii yëpp di am, cette sorte de communication bi moo dugal dëkk bi ci ay tooxi doona, est-ce pas une façon justement pour saboter le mandat? C'est la grande question que je me pose. Est-ce pas une volonté manifeste? Je pose une question. Est-ce pas une volonté manifeste de saboter le mandat du président? C'est la grande question que je me pose. Wala ñoom dañoo xam ne justement tële nañu, mënuñu, xamuñu fu ñu jàll réew mi, amuñu ay mécanisme, amuñu stratégie, justement ñu ni kon nañu def ay communication ngir gën a màbbal màbbal li fi am. Bu ko defee jiiñ ko ñi nga xam ñoom ñoo fi nekkoon, ni ñun kat bu ñu mënta liggéey, c'est parce que ñi fi nekkoon ñoom ñoo caxat caxatee réew mi. Alors que réew moo nga xamante ni si mu ngi doon dox à grande vitesse lañ leen fi bàyyi loon. Wax dëgg Yàlla, Cheikh, quoi qu'on puisse dire, bu ñu waxantee dëgg rek, réew mi ni mu meloon diggante 2019 ba 2023 ba 2022 moo tane woon foofu ni mu mel jamono jii nii. Léegi nag, bu dee des gens yoo nga xamante ni si ils sont dans l'incapacité de continuer les projets de l'ancien chef de l'État, ces gens-là, ils n'auront pas la capacité, Cheikh, de relever li nga xamante ni si moo nekk les exportations du Sénégal. C'est aussi simple que ça, c'est aussi simple que ça. S'ils n'ont pas la capacité de continuer les projets de l'ancien chef de l'État, ils n'auront pas justement la capacité, Cheikh, de rehausser li nga xam ne moo nekk les exportations du Sénégal. Léegi nag, li am ba des mooy que ni ñoom ñi, ils sont dans l'obligation de travailler pour ce pays, parce que le Sénégal a tout fait pour eux. Tout le Sénégal def nañ ko pour ñoom. Ñun deseelu leen dara, yéen a ñu deseel. Ba léegi nag 2 at dénk nañ leen réew mi, wax naa ko démb, amagul dara loo nga xamante ni si teg nañ ko lu leer. Actuellement li gën mooy que ni jublu ci liggéey bi te wàññi wax ju sew ji. Gis nga, wax ju sew, Youssou Ndour wax na ko, ceeb bu sew moo gën wax ju sew. Au lieu sax ngeen liggéey, indi ñu sax ceeb bu sew bu ñu mën a dànk góorgóorlu ci ba 2029. Dëgg Yàlla, moo gën wax ju sew ji nga xam ne daf ñuy indil ay problème, indi ñu ay tooxu duna, créer ñu ay dégâts collatéraux, dàq bailleurs yi, dàq partenaires yi, dàq ñi nga xamante ne si moo nekk influence, ñi nga xamante ne si moom moo nekk investisseurs yi.
Cheikh, réew moo nga xamante ni si dañoo jël suñu ay homme d'affaires ni leen ñuur yem ci biir kaso bi, Cheikh, réew moom kenn du bëgg a ñëw ngir investir. Réew moom, tous les investisseurs parce que ñu ci biir kaso bi. Situation bi nga mënta tey, bu ñu génne woon Khadim Ba Locafrique, mën nañoo lebal loo nga xamante ni si mën na ko génn. Tey bu ñu génne woon dan saa mën nañoo lebal, mën na ko génn. Keneen ak keneen mën nañoo gis yenn situation yi. Nga jàpp leen ni leen yur ci biir kaso bi. Léegi fooy liggéeyee? Fan ngay liggéeyee? Nañu waxante dëgg. Léegi man, li nga xamante ni si moom laay daanele, situation économique bi ñu dugg, du kenn kuñ ci dugal ko, du ñoom. Dugal lañu ci rek, waaye mun ñu cee génne. Te yaakaar naa bu dee ñoom ñu donc gaw ma ni dinañ ci gaaw a génn. Gaw ma ni bu dee ñoom ñu donc dinañ ci gaaw a génn. Li ma jàmbal di wax nag mu ni tant que moom mu ngi à la primature, réew mi du mos a Du mos a budget.
Du dox.
Du samay wax, waxi ma jàmbal la, mais tamit booy xool day mel ni bu ñu sàggadut xaw naa nuru lu ñu mën a jox un peu
de crédit.
Du crédit. Léegi na Cheikh, je termine. Gis nga ba ñëwee ba ni la Sénégal ay Guinée moo ko raw, mu ji ma dab dal ay Gabon, ay Mozambique, ay nangam ak nangam. Kon li ñu war a xam mooy que ni te leer te neen te naññi ñu ne exportation bi dafa chuté ba 50%. Leer mooy que ni ñii ñoo liggéeyu. Bu ñu liggéey loolu, réew mi avancé. Kon nag man je pense que ñun ñëpp ñoo tegandoo suñu ay bët, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Amul lenn luñ fay toog di ko jiiñ ki fi nekkoon ak ku fi nekkul woon. Yéen lañu jox réew mi 2 ans, seen livre solution bi, wax leen ñu ci ban page la situation économique bu Sénégal nekk, ngeen gérer ko. Mais c'est plus simple que bonjour. Moom le président de la l'actuel président de l'Assemblée moo toogoon fi benn télévision à la place, mu ni Macky Sall bu ubbi woon, maanaam ubbi nii, Macky Sall bu ubbi woon livre solution bi, saafara jafe-jafe sénégalais. Comme yéen a yor livre ba léegi, yéen à forte priori ngeen nekk au pouvoir, kon am ngeen possibilité pour génne Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam te moo nekk. Léegi nag lu tax mënu leen cee génne Sénégal? Lu tax génneegul Sénégal? C'est la grande question yu ma leen laaj. Lan moo leen tee ba tey ngeen génne Sénégal jafe-jafe yi nga xamante ne si ci la nekk? Lan moo tee ngeen génne Sénégalais ci tooxu doonu économique bi nga xamante ne si yéen ñu ci dugal? Parce que aussi yi di dugal moo tax, parce que ñooñu dugal, ndax ñoom ñoo wax loo nga xamante ni si moo tiital bailleurs yi ñu daw. Lii moo nekk li nga xamante woon ay waxu dette cachée, ay waxu maquillage de chiffres, ay yeneen ak yeneen yeneen. Te boobu léegi ñoom ñii, Cheikh, wax ma ban exercice de transparence bu ñu fi def bon nga ni lii c'est de la transparence. Ñu ngi wax bulletin statistique de l'année, est-ce que génneegul nañ ko? Rapport d'exécution budgétaire kañ la gëj a génn? Tañ mbirum pétrole bi ak revenu yi ñuy wax, hydrocarbure bi, yeneen ak yeneen, lan moo ci génn? Fan lañ ko def? Fu mu dugg? Nañ ñu ko wax. On a besoin de savoir, nous les Sénégalais. Audit yi ñu doon wax ci yeneen gestion yi, ci agence yi, ci ministères yi, fan lañ ci toll? Est-ce que def nañ ko? Au nom de la transparence et au nom du jub jubal jubanti, Sénégalais bëgg nañ bonne gouvernance, bëgg nañ aussi li nga xam ne moo nekk la transparence dans la gestion des affaires de l'État.
Ok, est-ce que buñ basé aussi loolu, le soubassement du secteur primaire, tey boo jëlee agriculture ci mbay mi, gis nga le premier ministre Ousmane Sonko ba mu demee Kaolack, la mu fa daal di wax mooy que ne li des ci gerte bi, Sonacos na fexe ba bu mënatul jeex ñu jaayee ko, te alors que consensus amu fa, te c'est dans le secteur primaire. Nga ñëw si sur le secteur bi nga xamante ne le secteur halieutique, nga gis ñu renégocier des contrats à ce que ça peut peut-être permettre les occidentaux wala yeneen réew yi nga xamante ne ñoo nekk au niveau de ci peggu Afrique ñu tee seen loxo ci loolu. Est-ce que newul li nga xamante ne mooy doon, maanaam du ma tudd lajj, mais li ñu war a def ci secteur primaire bi, est-ce que newul na foofu bu doxul rek, après day am répercussion sur les exploitations yi nga xamante ne wax dëgg à 50% moom dafa daal di yaatu trop trop?
Waaw, 50% moom dafa bari. Dëgg Yàlla.
Dafa bëri, dafa bëri trop.
50% moom, quoi qu'on puisse dire, Cheikh, c'est trop. Moo tax ma eux, ils ont intérêt à travailler et arrêter leur bavardage inutile bi ñu nekkee ci réew mi. Comme nag ñoom seen idéologie wala seen doctrine mooy parler, ñu ci ëpp ce sont des beaux parleurs. Mais liggéey moom mënuñu ci daa, ndax bu ngeen mënoon liggéey, dëkk bi avancé na.
2 ans.
Lii nag leen doon jiiñ Macky Sall moo leen dal, muy que ni cuune moo tax réew mënta dox, ndax loolu ñoo ko doon jiiñ Macky, mais ndekete loolu moo leen dal. Léegi nag li am ba des mooy que ni, Cheikh, bu fekkente ni si campagne arachidière bi dafa échec, daanaka napp gi demewut noonu, artisanat bi dafay yëngu demewut noonu, ñi nga xamante ne moo nekk commerçant yi, Cheikh, déguerpir na leen, mënatuñu am lu dëgër. Xam nga au moins ñoom daan nañ dem Chine jëndi, dem Dubaï jëndi ñëw. Boo yorutul, déguerpir nañ la, mënatoo jëndi, fooy exporter, fooy importer?
Le secteur primaire nërmeeru carrément.
Waaw, BTP bi tamit di lapp-lappi.
Quand le bâtiment va, tout va, mais quand le bâtiment va mal, Cheikh, tout va mal. Il faut qu'on dise la vérité. Léegi nag, lépp loo xamante boo nekk des secteurs reproductifs yoo nga xamante ne au moins loolu mënoon na xaw a nooyal Sénégal, mu nekk le secteur bi ngay wax noonu. Tey yooyu yëpp dañ leen asphyxier ba pare, jël li nga xamante moo nekk ay taxes teg ko ci ndodd askan bi mu waree ba bëgg a dee. Gis nga taxe ci jaay ko téléphone yi, taxe ci ñeneen ak ñeneen ñi, te du ñoom dong. Taxe yi ñi nga xamante ne si moo nekk suñu genre gii nga xamante ne ci seen parfois seen ay Wave wala seen ay kii ci la ñuy def, ci la Orange Money wala seen ay kii nu mu tudd sax, mobile money bi ci lañ utiliser, taxe yi ñu ci teg ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp nekk loo xamante ni si ay jafe-jafe la. Léegi Cheikh, man je ne comprends pas léegi taxe ñu bari ñu teg ci askan wi yëpp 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 yëpp, pour lan la? C'est la question que je me pose. Ak ban njeexintal la am ak ban njëriñ la ñu amal? Vraiment man je ne comprends plus li nga xamante ni nii noonu la ñuy doxee. Man xaw ma man ñoom, man je ne sais pas dëkk bi tànk lay doxee wala bopp lay doxee wala loxo lay doxee ba mënatoo Dëkk bi ni muy dox, parce que boobu ba léegi maanaam benn côté rek ngay gis, benn côté kese ngay, ñoom ñooy gën a belli, ñooy sànc, ñooy voyage, ñooy def, mais beneen boor bi Sénégalais sonn nañu, xiif nañu, mar nañu, damm nañu, tay nañu.
Wala daa njaaxaanaay.
Ba pare heure bu ngeen toogee nag duñu bëgg a rey. Wax ji bari, wax ji nag moom Cheikh daa war a daq. Comme liggéeyu leen ngir Yàlla, mënoo leen te liggéeyu leen, dimbali leen ñu rek ngir jëmbi sëñ bi. Lii moom dañ leen koy saraxu, di leen ko ñaan. Xam ni ak bokk gi ni bokk Sénégal, nga xam ne c'est une république boo nga xam ni Cheikh, ñun ñëpp ko bokk. Ngeen bokk Sénégal, dañ leen di ñaan. Comme liggéeyu leen, jiimu leenu liggéey, économie bi nërmelu na Cheikh, dëkk bi dara doxul, jàngalekat yaa ngi yuuxu, les gens sax ñu woote way walooy 30 000 licenciés ñi ngeen dàq, seen ay famille mar nañu, xiif nañu, damm nañu, tàyyi nañu. Bourse familiale dagg ngeen ko ba léegi ni ñoo ñu koy yuuxu, xooloo goon leen. Couverture maladie université bi Cheikh mu ngi tëgga téeméer di lapp-lappi Cheikh. Suñu supporters yi ñu jàpp Maroc ba léegi nii amagul ci gain de cause. Diplomatie bi Cheikh, kenn xamul moom tam fu mu féete. Lii lay war a suuli ngir Yàlla, bàyyi leen coow li, ngeen conserver li fi Macky bàyyi, maanaam kenn santatul leen dara actuellement.
Te donte site bi am na ñu gëm ne dëkk baa ngi dox.
Voilà.
Mais damay wax ne est-ce que dëkk buy dox mën nañ ci forcer nit?
Di man bi lay man jàpp man dëkk baa ngi dox, ndax salaire sa fay ay salaire rek wax taxul dëkk bi bokk. Comme nag vraiment li leen wax.
Te nag xanaa duñ jël ay yat, kër gu ne ñu jël yóbbu ay yat forcer nit ñi ne wax leen ne dëkk baa ngi dox.
Immigration ba léegi mu ngi am. Tey la boo tawatee li ngay fay tey la gën a cher. Man fan yëpp maa ngi bàggante hôpital, xam na dara lu cher a cher nga fay perfusion rek cher, da ngay fay lu cher, ticket rek boo koy dagg day.
Ñoom décrété nañ 24 heures de grève.
Mu ngi noonu.
Santé.
Mu ngi noonu. Nga dégg ñu ni la ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk les policiers yi, xaw ma 42e promotion, ñoom te fayagul leen ba léegi nii. Étudiants tamit ñoom Ñu ngi ci danse bi ak nee na Cheikh, foo laal mu ngi métti, fépp la ànd bi di baxee.
22e.
Kon ngir Yàlla dañ leen di ñaan, di leen saraxu ngir jëmmi sëñ bi ak Sénégal bi ñu bokk ak yeneen ak yeneen nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Da ngeen ñu dimbali rek. Ngel la ngeen bàyyi wax ji. Xam nga loolu yomb na, maanaam li leen ñaan bariwul. Comme mënul leen te liggéeyu leen, ngeen noppi. Bàyyi wax ji te conserver li fi Macky bàyyi woon.
Jërëjëf.
Loolu donc méttiwul.
Jërëjëf.
Loolu kese leen laaj ngir Yàlla. Jàppale ci rek, ndax ñun ak yéen ñoo far, suñu ay yéenay suñuy xarit, ñun yéen la ñu am, ñun tamit ñun ngeen am.
Sama copain bi far Pastef, suñuy ànd ba ma jënd café Touba sax, ma ne après nga ne dëkk bi doxul. Su ma jëndee café sax mu yuux ma ne, mu ne ma après nga ne dëkk bi doxul. Ma ne ko léegi café bu 10 dërëm sax day firnde que ne dëkk baa ngi dox quoi.
Waaye dëkk bi doxul de.
Jërëjëf. Ñu ñëw ci.